Fii Géejawaay vraiment mu doonoon benn grand gaay waajoo xam ne, xam nga, benn gentleman. Géejawaay kenn gënu ko fi woon rafet, mi ngi nii, kenn dàq ko fi woon, naa kenn gën, maanaam melokaan bi nga daan bëgg ci nit, boo ko gisaan da ngay kontaan, comprendre nga, en tant que nit bëgg boppam, comprendre nga, waaw, di teg ci deram bi lu rafet et puis xam lim ciy teg, bëgg nekkoon koo xam ne vraiment extraordinaire, il est très extra. Mais nag tey xëy na am na ay soucis yu ko dugal ci maanaam li nga xam ne mooy lu ñuy wax naan dañuy waayen, comprendre nga. Créer benn affaire en tant que jeune ci sa xam-xam, xam nga, créer benn affaire pour mu dox, Sénégal dox, xam nga, Géejawaay dox, ñun ñëpp ñu ànd dox. Comment on va faire?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ñuy déglu ak ñuy seetaan ñëpp. Waaw, man li ma si gis, grand, mooy ñun bu ñu bëggee changer Guédiawaye nii, pour ñu am changement comme lii nii, li baax na quoi, c'est une première quoi, comme am loo mu muy ñu fexe sensibiliser doomu aadama yi, comme am loo, parce que àdduna lépp loo gis tamit commencement la, tàmbali la quoi. Banlieue bi nag, liñ ci wax presque lu ci bëri am na ci, mais violence, xam nga, mais jàmm, xam nga. Mais man jeunes yi laay njëkk lance appel quoi, les jeunes du banlieue, comme xam nga, parce que ñun war ñu mën dem ba benn instant si bët doomu aadama yi ñu mel ni Guédiawaye dañ koy marginaliser, comprendre nga. Les marginaliser boobu, ñun jeunes yi ñoo ko mën a dindee. Léeg-léeg ni ñu ko mën a dindee mooy ñuy fexe di toog di waxtaan, def ay sensibilisation si gox ak gox yi, comprendre nga, parce que am na jeunes yoo xamante ne ñi ngi bëgg seen bopp ba tey, xam nga, ñi ngi liggéey, xam nga, xëy na ñi itam liggéeyuñu. Mais man li ma gis si violence, li ko gën a gaaw indi mooy boo xoolee perte de temps la, parce que ñu bëri tam dañu am jot. Xam ni que boo liggéeyul, defoo dara, jàppoo dara, boo amul esprit tuuti rek, lu la këf day yomb, comprendre nga. Léegi loolu ni ko mën a dindee mooy ñi ngi lance appel ñi nga xamante ne ñoo les autorités, mooy ñi fi nekk, moom muy maire bu mag bi, ñu commencé su moom Aliou Sall ba si Racine ba si ku mën a doon ñu ñoom, bu ñu mënee dimbali jeunes yi nii, ñu tëjee ay atelier. Parce que fii man gabaa du ma la nëbbu de, man ngay borom métier laa fa gis ñoo xamante ne ay métiers yu fort lañ yor, mais xëy na tey amuñu fu ñu ko exploité, comprendre nga. Ba pare boo xoolee géej espace bëreetu fi, fii bëreetu fi quoi, comprendre nga. Waaw, nga amatul espace quoi, foo xam ne jeunes yi tey mu ne fii tey mun nañ fi tëj hangar, def atelier pour recenser les menuisiers, les soudeurs extra, comprendre nga. Comme que loolu lépp nag mun ñu ko am, kon banlieue bi pour ñu génnee fi lenn li nii day xaw a métti quoi. Mais yéen tam rafetlu nañ seen liggéey quoi, xam nga, gis na yéen kenn fayu leen, chaque fête, chaque événement yi yéen a assuré sécurité bi, comme xam nga, ba si marché bi fii këf bëri woon na fi, booy di këf di daw, mais soo xool loolu ngay gis tey wàññeeku na fi quoi, comme xam nga. Man na ngay gis ku mel ne man wax naa Nimzaat fii boo fi ne yëpp xam nañ ma, comme xam nga. Man bu ma amee ku ma jàppale, am ñu ma kii, man am naa jot, je suis disponible, ñu dem si ñoom, wax ak ñoom, parce que man li ma gën a gëm mooy nit ki booy dimbali da ngay dimbali les démunis, les démunis quoi, ñiy wax ne maanaam société daf leen bannir, comprendre nga. Ñooñu pour ñu recenser leen, indi leen, loolu c'est très important, comprendre nga. Maa ngi lancé wàll appel tamit si coronavirus bi nii. Gis nga ministre bi mi ngi naan nañ sol masque, nañ kii, mais tamit nit ñi bu ñu fàtte dof yi si mbedd bi, comprendre nga. Nga xamante ne les sans domicile fixe bëri na fi, ñu ñooñ tey foo mu am des gens yoo xam ne ñooy jug dem ba si ñoom pour sensibiliser leen, comprendre nga. Ñoom it ñoo am des moyens de protection, comprendre nga. Mais société bi waroo xool ñi nga xamante ne rek ñoom dañ nekk à l'aise nga bëgg leen dimbali. Non, non, ñooñu jekk nañ ba pare. Dañuy xool les démunis, ñi ñuy wax ay sàcc lañ, ñi ñuy wax ay faxmaan lañ, ñi ñuy wax ay gainsman lañ, comprendre nga, ba ñuy wax sa ay prostitution, comprendre. Moo la dara tey nit tey bu demee këf téléphone dafa amul, mais nit ki tey ba amul si liggéey bu mu jàpp doon tey 60 000 wala 50 000 francs par mois, comprendre nga. Yow nga am loo satisfait sa bopp, boo gisee téléphone bu jar 5000 francs, mais non, doo ko jël.
Comme am la wax, mais fii te am na ñoo xamante ne bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki. Kër yu bëri tey boo fi duggee, benn ci na fay tàkk. Comme am loo wax, ñaata personne, 30 personnes si benn kër, non, nit ñi dañuy bëgg añ, di bëgg reer, di bëgg ndékki. Kon Sénégal ñu dañu soxla social, surtout ment Guédiawaye moo gën a soxla moment bi ñu toll nii.
Léegi yow, dëgg la, dégg nañu lu nga wax, mais benn côté tamit dañ ciy waxtaan. Nous sommes des jeunes, comme ni ma ko waxee woon sànq, comprendre nga, ñun ñoo war a xool naka la ñuy tojee suñu bopp jënax ba mën a gérer suñu bopp. Waruñu ci xaar kenn, parce que actuellement nii nee naa la ëpp nañ sax 16 millions d'habitants. Est-ce que dégg? Mais tey Chinois yi, bi ñu bëggee ut solution, nan la ñu def? Seen population ñoom ñëpp, ku ci nekk da ngaa génnee sa xam-xam, ku ci nekk da ngaa génnee li nga mën. Est-ce que dégg? Góorgóorlu tey ba tey, maanaam développement tey booy wax, booy jël exemple ci Chine nga koy jëlee. Est-ce que dégg? Ci xam-xam, est-ce que dégg? Ci yëngu-yëngu, ci lépp, comprendre nga? Tey ñun, pourquoi pas tey ñun les jeunes waruñu mën a demee ak suñu xam-xam? Ku ci nekk li nga mën nga jéem ko. Kii mën na lii, kii mën na lii, kii mën na lii, ku ci nekk li nga mën rek nga jéem ko, bañ a xaar benn état, bañ a xaar dara. Est-ce que dégg? Ñu jéem a exploiter suñu bopp, jéem a exploiter suñu kattan, ñi mën a exploiter seen kattan, ñi mën a exploiter seen xel, exploiter seen xel. Xam nga, ñu jéem ko def benn ressource boo xam ne Sénégal day avancer, ñun dañuy avancer. Parce que tey bu fekkee yoruma xaalis, ma dem këf portable jàmbur pour am xaalis, loolu du avancement. Yaa ngi sooxat société bi, yaa ngi sooxal société bi, te sooxal société bi baaxul. Yow fekk nga koo xam ne tey portable am boobu, lim ci war a liggéey tey ci journée bi bari na, nga ñëw këf portable bi, léegi yàq nga journée bi. Est-ce que dégg? Te yow amoo journée, amoo journée, yàq nga journée am. Xam nga loolu mooy arrière réew. Léegi comment su fekkee yow nga bàyyi ko portable am mu liggéey, yow nga jéem a def sa beneen ci leneen. Bu fekkee am nga kattan, nga dem xool noo utiliser sa kattan pour am xaalis. Jéem a xool naka la ñuy exploiter suñu bopp, exploiter suñuy xam-xam, exploiter suñu kattan pour avancer. Ndax bu ñu avancer, Sénégal avancer, surtout bu ñu avancer, suñu banlieue bi avancer. Ah, est-ce que dégg? Tey jii, tey da ngaa gis, xoolal tey fii waxi naan Nimzat bi ñuy ñëw fii ay barak la woon, mais pas yi góorgóorlu ba def ko ay étage. Est-ce que dégg? Mais tey bu fekkoon ne tey pas yi góorgóorlu wuñu, defoon nañ comme ñun nii, toog bàyyeeku. Est-ce que dégg? Toog ci kër gi di waayen, di naan sangara, di këf, di dem di agressé. Mais est-ce que kon dinañ am ay étage? Waxuma la barak, mais barak yu daanu sax nga ciy gis. Da ngay gis ku tëdd, ngay gis, da ngay gis ku tëdd, nga taxaw fële di ko seen, di seen néeg bi mu tëdd, ndax dootul dem, day dem sax ba dootul am lu mu taxawalee baragam. Kon nañu jéem a xool ñun la population sénégalais, ñun les jeunes, naka la ñuy jéem a tojee suñu bopp janax, comprendre nga? Parce que xel mi ngi fi, jaruñu lu dul may la nga am sa xel da lay yoon wan yoon bu nga amee sa kattan, mën na laa wan yoon boo amee, comprendre nga? Est-ce que dégg? Parce que Yàlla du xañ ñaar nit. Est-ce que dégg? Yàlla du la xañ xel, xañ la xam-xam, xañ la kattan, comprendre nga? Bu la xañee kattan, may na la xam-xam boo mën a exploiter pour am, comprendre nga? Bu la xañee xam-xam, may na la kattan boo mën a exploiter pour am, comprendre nga? Kon nañ leen jéem a exploiter wu pour avancer, pour développer. Waaw, di leen sant nag, di leen gërëm ci jotaay bi.